Dikkati naa lu jëndi ragal gee Turbine yéene kaay naan ma déet, danga naan lan la Ousmane Sonko ragal jamono ji ci déclaration de politique générale bi nga xam ne moom lañ ko defloo. Moom Ousmane Sonko nag mu mel ni ku lànk. Yéene kaay des média bi naan man DPG bi nee ñu nag nekkatul ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi moo ko xamle. Délai bu 90 fan yi te ñu ne boo ko deful mën naa tàbbi géej. Lan moo cay dëgg ak lu ca dul dëgg? Lan moo taxit député Yewwi Askan Wi génn daar daar mel ni kuy daw ñàlli kay di layal Ousmane Sonko nag? Las yéene kaay naan kon en tout cas ñoom Yewwi Askan Wi ci boppam nee nan Ousmane raay mbelle boo tëddee nelawal. DPG bi moom ñoo lay layal ba mar day taali doo ko def. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon Yewwi Askan Wi kay xotti xoteet la def DPG bi. Ayib Daffé, njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nee na audition bu PM bi mënta nekk. Waxul nag mënta nekk abadan, dafa ne jamono ji mënta nekk, ndax nag règlement intérieur bu Assemblée nationale weñ loxol Sonko ngir mu ñëw def DPG googee nekk du ca. Bés bi Le Jour naan man Yewwi Askan Wi ñëw na wàllu Ousmane Sonko ci déclaration de politique générale. Moom Ayib Daffé ne règlement bi ñuy doxee moo baaxul, bu fóola. Abbas Fall naan kon en tout cas dees na saisir Ousmane Sonko, waaye nag mooy xool mooy seet, suy def def, bu deful ba. Cheikh Omar Sy opposition naan ko déet, déclaration de politique générale ma ni la dees koo def laataa ñuy waxtaanee benn débat d'orientation budgétaire. Kon nag daanaka def gi mënees na ko wooyee ab force. Direct News naan kon DPG bu Ousmane Sonko, Ayib Daffé xotti na xotteel règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ayib ba nga naan fraude moo am ca loi ba, ma nga dooree nag ca juillet 2021. Ci document bi dañoo fàtte nag andi ay coppite ci loi organique 2019 bi mu soxaloon nag poste premier ministre bi ñu tàbbaloon géej. Fàtte googee ñu fàtte dafa andi ab vide juridique te ma nga samp nag ci déclaration de politique générale ak motion de censure. Ayib naan bu ñu bëggee Ousmane Sonko ñaabar ñaabar dem Assemblée nationale, faaw nag ñu réviser waat règlement intérieur ba mu méngoo nag ak li constitution bu Sénégal digle, waaye tam respecté Assemblée nationale na muy doxee. Réforme bu gaaw lool faaw mu am ngir confiance tabbuwaat ci institution parlementaire yi nekk fii ci réewum Sénégal. Lee fa yéene kaay naan kon déet, sikundik sikundik Ousmane Sonko gi kaay ma leeral leen ko, ndax nag mënee su koo weñ loxoom ne ko da ngay def déclaration de politique générale. Lan moo tax lee fa ne ma déglu ma 2000 ak tey 5 ci 10 premier ministre yi defuñu déclaration de politique générale laata 90 jours yi. Kon ña ngi ko def gannaaw 90 jours yi. Dëgg la, ab rituel républicain la, waxtu woo xam ne weccoo xalaat la diggante ñi yor nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député du peuple jëm ci orientation ak financement yi politique publique. Coow la nag mooy motion de censure gi ñu naan foofee la ragal am. Yéene kaay bi naan maan activisme politique képp la kottu. Dëgg la, mën naa gêner ka nga xam ne dañ ko koy defal, waaye nag la ñuy dóor tàppit bopp kupp ca bariwul ci Sénégal. Mani la 1962 képp la fi am ci juróomi motion, te ma nga doxoon diggante président Léopold Sédar Senghor ak premier ministre am woon Mamadou Dia. Ayib Daffé naan waaye mbir maa newul ci Assemblée nationale, ci règlement intérieur bi fi mu ne. Aji mber ngaan kanu te naan koon Ousmane day député bu xarañoon la, te ñun ñëpp xam nañ ne fit bi mi ngi ci dënnam, ragalul lenn. Kon débat bii ñuy teg ci ne dina ñëwam du ñëw, est-ce que jar na ko? Walf Quotidien naan kon jar na ko, jaru ko. Moom Yewwi ci boppam moo teggil Ousmane Sonko boobule coono. L'Observateur naan ko déet, Yewwi ci boppam dafa tënk Ousmane Sonko wéer ngaan naayeb nag ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi ñu soppi. Babacar Gaye, ancien parlementaire, naan leen mani la lii mënta tere Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, ndax nag ci constitution réewum Sénégal la ñu ne ku ñu fal premier ministre da ngay janoo ak député yi wax leen loo nar ci réew mi. Yéene kaay Futurs Médias bi naan Doudou Wade ma nga naan groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mën nañ ko joyanti ci 4 fan, régler question bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ousmane Sonko dem ci assemblée ba janoo ak député yi wax leen lu mu naral Sénégal. Vox Populi naan lii xeeñ ci déclaration politique générale bi day narta am. Ayib Daffé naan keccet ñu ca règlement ba baaxul. Zahra Iyane Thiam naan koon basé wu ci lii nag ba bëgg seyal Assemblée nationale day daanaka daw làqu képp la. Cheikh Omar Sy, ancien député, naan seyal Assemblée nationale bi bu ñu xalaatee teg ko ci dëgg dong mënta am lu dul janvier wala février 2025, ndax Assemblée nationale seyal ko ci septembre bii mën naa caxat-caxatee calendrier bu vote bu budget national bi. Te règlement intérieur bii ñu naan baaxut moo ne day moo woolu ministre des finances mu war a jaar Assemblée nationale 29 ci weeru juin bii ñu waxtaanee débat d'orientation budgétaire. Point Actu naan en tout cas député Yewwi ña nga naan leen ñaabar ñaabari leen ba ci article 55 bu constitution, waaye tam jurisprudence Amadou Ba. Le Soleil yéene kaay naan man waxtu woowu moom président de la République Diomaye Diakhar Faye day ma ngay xool politique industrielle budgétaire bu réewum Sénégal fees ko jaarale ca conseil des ministres ni ki démb. Moom jiitum réew mi xam le na nag programme national bu yees bu ñuy yeesalaat, waaye tam defaraat tissu industriel yi. Critique yéene kaay naan kon président Diomaye transparence la woote, waaye tam ñëpp séddu ci li nga xam ne Sénégal am na ko ci pétrole ak gaz la woote. Tribune yéene.
Kaay naan kon na xamit ni ab militaire invalide jéemoon na xaru ni ki démb fa janoo ak palais ba. Mu xamit ne grâce présidentielle yi ña ngi koy jox ñoo xam ne ay délinquant lañu, te grâce bi kat dafa am ñu ko yeyoo ak ñu ko yeyoowul, ndax nag am na ñun koy jox ñoo xam ne société bi dong moo cay tumranke. Ndax fi mu ne boo demee ca banlieue bu xóot bu Ndakaaru, ñàkku kaaraange ma nga fa mel ni tulleeg màlle, askan waa ngi fay dund jaxan na ma goo xam ne mënee su ko nettali, te li ci ëpp grâce yéen def boobaak léegi moo ko indi. Yéene kaayub dee média bi naan kon waaye sant rek, ni ki démb daal ab drogue boo xam ne ay téeméeri téeméeri milliards la, lakk nan ko ni ki démb, tàqale kook Sénégal. Walf Quotidien naan man coow la nga xam ne amoon na ca Médina Gounass, lu toll ci 100 ci ña doon xeexoo tàbbal nañ leen kaso. Laas naan kon lu toll ci 170 ci ay doomu aadama lañu, lu ëpp 100 ba ay taalibe xalif ba lañu. Tribune yéene kaay naan man booba it ci examen baccalauréat bi, maire bu Ross Béthio Faly Seck ràññiku na ci lu toll ci 258 ci ay candidat, 27 nekk ci ca terminal S. Gannaaw jàppaleeg maire ba, proviseur ba xamle ni lu ëpp 40 ci ay surveillant ak ñoo xam ne ñooy def correction épreuve bac yi dees na leen dajale. Loolu fekk équipement lu toll ci 16 millions yi nga xam ne jébbaloon na leen ko ci 462 table banc yu mu jébbaloon autorité établissement yi. Tribune naan maan 2 at a ngi nii, ay résultat yu baax la ñuy gis ca Ross Béthio. L'Observateur naan maan ak lu mën a am, ñiy takk soxna ak ñiy waaj a sëy fi réew mi tollu dey, na ngeen seet seen deret laataa ngeen di dugg ci sëy yi, ndax wopp yi nga xam ni dees na ko wàllante ci néegu sëy yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan maan kii jànxam bu doon liggéey ci këram la dóor ba mu faatu, ña ngi koy àtte moom soxna si assise Thiès yi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.